Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen, muy buntab riba. Tama waxoon la ko ci yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba. Defaloon naa la ci benn waxtaan démb, muy aaya joo xam ne Ibnu Kathir mu ne dafa wàcc ci Bani Amrin ñu nekkoon ca Saqiif ak Bani Mughirata. Dafa ne woon ñoom dañoo jëflante woon ak riba ci jaahiliya, booba duggugun ci lislaam. Bi lislaam ñëwee fekk na riba googa ñu jëflante woon jeexagut. Waa Saqiif sàkku pour jël ko ca lañ ko leblante woon. Bani Mughira bañ, ñi bokk diisoo. Léegi nag ba ñu ñëwee Yàlla wàccee aaya ji, xatte leen xatte bu jub, ne leen daal la ngeen leble woon ak lu muy yàgg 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 moom ngeen sañ a fayeeku, la ngeen ca tegoon bàyyi leen ko. Bi aaya ji wàccee sax am na ci saxaaba yi ñu bari benn benn yu doon jëflante ci lii aaya ji wa sababu nuzul dafa leen a dugalaale, ñu mujj fayeeku seen bopp alal ya la ca tegoon ci riba ba yëpp ñu annulé ko. Ñenn ña sax dañoo dem ba far saraxeale bopp alal ja. Kon loolu mooy sababu nusool bi, loolu la Ibnu Kathir wax. Waaye waxoon naa la démb bi may tàggoog yow nag ne la riba daal ñaari xaaj la, ribal fadli ak riban nasi'a. Am ci riba yi riba boo xam ne yéexe rek moo ko tax a xaraam, waaye duhut ndollal. Am ci riba yi riba boo xam ne ndollal moo ko tax a xaraam. Dafa am ci xeet yi xeet yu nanguwut ndollal nanguwut yéexe. Am ci xeet yi xeet yoo xam ne nangu na ndollal waaye nanguwut yéexe. Waaye am na ci xeet yoo xam ne nag nangu na yéexe nangu na dollal. Soo ma dégloo nag ma farañ fànce la ñett yi la yëpp ci kartanal Yàlla. Riba nasi'a daal huwa as-siyaadatu al-masrutatu allati yaxuduha ad-daa'inu min al-madini nadira at-ta'jil, wa hadha an-naw'u al-muharram bil kitaab wa sunna wa ijmaa'il a'imma. Riba wu yéexe gi daal mooy loo xam ne aji boru ji ki leble bor bi dafa ko sartaal ak kim lebal, ne ko mën nañoo dolli ci xar mi kawar, su ko defee tamit yokkaat diir ba. Maa la leboon 30,000 ne weer wu dee lay fay, weer wi dee mënumaa fay, nga ne ko mën nañ cee dolliwaat 5,000, nañ ci dolli 5,000 yokkaat ko ba beneen weer wu dee. Loolu ci xeeti yéexe la, dafa xaraam.
Wala muy yoo xamee ne nii nangu na xëppalante waaye nangu wut yéexe. Ma waxoon la ko démb bi may tàqalikook yow ca gaa ya nga xam ne ña ngay wecci, ñu bëgg a dem bitim réew di ut euro mbaa ñuy ut dollar, taux booba di ca dolleeku daal dagan na, dara nekkut ci. Waaye li sariya di bañ rek mooy yéexe ga. Jox ma ma jox la rek, waaye jox ma ma dem wuti xaraam na. Waxoon naa la démb ñi ci yàqule ci ay xalal ni ñu bëree. Moo tax Yàlla lum la tere rek sa njëriñ nekkut ci, soo ay sa loraangee kese moo ci ne. Boo jëlee waa ji jox ko 20 millions mu dem di la utali euro jaaree fa daw, foo koy waxee ji? Mbaa muy uti dollar jaaree fa daw, foo koy waxee ji? Yow miy sippalu soow ngir bëgg a ngénte, waxal waa ji na dajale rek. Bu soow ma dajee lu ngeen mën a juboo yaa xam, benn liitar 2 kilo dugub dagan na, waaye ci sartaab dugub jaa ngi nii, soow maa ngi nii. Yow may jënd jën, dagan na 2 kilo jën, kilo dugub, waaye ci sartaab dugub jaa ngi, jën yaa ngi, waaye aw ma dem jëli sax xaraam na. Mbooleem xeet yu wuutee yooyu yëpp ma tuddal la, dagan na xëppalante comme xeet ya bokkuñ, waaye daganut yéexe. Tey boo xooloon tey gerte ak dugub bokkuñu, waaye ceeb bi ak dugub ji bokkuñu. Dagan nañoo xëppalante ci ñaari xeet yu wuutee yooya. Gerte laa bëgg, yow dugub nga bëgg, ma jox la ñaari saako, jël benn saako dugub ci gerte gi. Waaye nag am indi rek ma dem jëli xaraam na ca. Kon saa yu xeet ya wuutee xëppalante ga dagan na, waaye yéexe ga daganut. Bu fekkee ne nag kooku mooy riba nasi'a, ribal fatli nag mooy boo bëggee jaayee xaalis ci xaalis rek, xamul xëppalante, dërëm dërëm, dollar dollar, euro euro, CFA CFA, dalasi dalasi, xamul bii këyit la, xamul bii moo gën a beese, yëpp dafa xaraam. Li xew tey ci lenn ci borom oto yi, koo bëgg a weccee ko ab 1000 francs dem ci borom pharmacie ba bëgg mu tegal la ca 20 wala 10 dërëm, wala ngay tooñ ñoo xam ne ñu baax lañ naan weccetu Bambey fi ne te waa Bambey baax lool, loolu lépp daganut. Wala nga ne weccetu Bawol Bawol la fi ne te Bawol Bawol yi baax lool mën a joxe hadiya, yooyu yëpp dara baaxut ci. Comme daal CFA CFA la daal nañ xem képp, daganut xëppalante. Yaa xam nag nu xaalis ba ñaawee, yaa xam tamit nu weccet wa tasaarooyee, donte yow weccet ngay wut tamit yooya xaraam na. Moo tax yonentu bi daan wax ne laa tabiu dirhama bi dirhamayni fa inni axaafu alaykum rimaa ay riba. Mu ne bu leen jaayee benn dërëm ci ñaari dërëm, damay ragal ci yéen ak riba. Kon kooku mooy ribal fadli, kooku mooy bay'u nuquud bin nuquudi aw taami bi taam maa ziyaadatin, wa huwa muharramun bi sunnati wal ijmaa li annahu sariatun ila riba nasi'a. Ndax moom porte la boo xam ne kuy dugg ci ribaahu ndollal rek bu yàggee nga dugg ci buntab ribaahu yéexe, dafa la koy hubbil sax nga dugg ca saasa. Moo tax yonent bi tere ko bu leen jaayee benn dërëm ci ñaari dërëm. Riba ndollal gi nag dafa am ay jëmm yu yonent bi cité woon, ay matière ne bu ci kenn xëppalante. Dafa ne woon wurus ak xaalis ak dugubu xamxu ak sha'ir ak tàndarma ak xorom, ñoom daal kenn xamul droit ci xeet yi benn di ci xëpp moromam. Wurus laa la jox, jox ma wurus ñu xem kepp. Xaalis laa la jox, jox ma xaalis ñu xem kepp. Buru laa la jox, ab xeetu dugub bu sew la, moom laa lay jox, jox ma ko ñu xem kepp. Xorom laa la jox, jox ma xorom ñu xem kepp. Moo tax hadis ba ni la tëddee: alzahabu bi zahabi wal fiddati bil fiddati wal burri bil burri wal milxi bil milxi wal milxu bil milxi, maanaam masalan mislan bi mislin yadan bi yadin, mislan bi mislin yadan bi yadin. Fa man saadahu aw istazaada, kooku faqad arba, faqad arbal aqidu wal mu'ti sawaun. Hadis la bopp imaam Ahmad, Buxaari yu ñoo ko solo. Kon juróom benni xeet yi la yonent bi tuddoon.
Xaalis ak xaalis daal, muy CFA ak CFA, mbaa euro ak euro, mbaa dollar ak dollar, dara amul droit xëppalante ci. Wurus ak wurus nu mu mën a demee, benn xamul droit ëppale ci. Yaa xam nag wurusoo noo ko tuddee, wii 21 carats laak 22 laak 12 carats laak yépp, wurus ak wurus daal jeex na. Waaye tamit pepp buru bu sew boobu yépp ñoo war a xem, jeex na. Xorom ak xorom ñoo xem, xamul droit xëppalante ci. Lii mooy yoo xam ne yonentoo ko cité, waaye bu ko cité tamit day delluwaat ci ñaar rek. Benn ba mooy wurus ak xaalis, ñaari fondation lañ yoo xam ne doomu aadama yi seen jëflante yépp ci la xajoxoo ci wattante. Mbooleem xeeti njëg yi, mexyaarul asmaan yépp ci ñaar yooyu ci lay dellu, mooy xaalis mbaa wurus. Su boobaa nag kon yooyu la bëgg a wax ne dagam lu xëppalante, dañ caa xemle, dañ jëflante gaa tax lu ñuy jëflante mu nekk monnaie buy dox. Hee, kooku mooy benn xaaj ba. Bu ñaareel bi yem tuddaat yëpp, xorom ak buroog ak maanaam xamxoog saxiir ak ya ca xaju, mooy xeeti lekk yi. Yooyu doomu aadama dañ koy soxla di ko dundee, kenn mënul dund bàyyi fi yooya. Kon nag lañ cay déggee yam tere yëpp dafay dellu ci ñaar, mooy yu jëm ci muamala yi, xam ne ci la dafa aju ci monnaie, lépp lu dugg ci wàllu monnaie xëppalante ca comme wenn xeet la xaraam na. Lépp lu jub ci loo xam ne dañ koy lekk, matière la, dañ koy dundee, su boobaa xëppalante ca xaraam na. Waaye yi nga xam ne dundee wuñ ko, rënd la ak yooya dafa ñëw di complété yooya, moom xëppalante ci dara nekkut ca. Waaye nag dund bi muy ceeb bi, xamul naan ñaari saakoy parfumé ak saako mbay bi yëpp ñoo war a yem ceeb, ceeb ceeb rek la. Xamul dugub ji lii la, comme dugub ji daal suna la muy suna, jeex na. Saaño bi saaño bi jeex na. Mboq mi mboq mi lii lañ ko bayee ak mboq mi yëpp mboq mboq rek la, noonu la koy xàtteewoo. Kon yooyu yëpp dafay dellu ci ñaari xel la yooyu, mooy lu aajowoo ci jëflante ci monnaie bi ak lu aajowoo ci li nga xam ne dañ koy dundee. Yooyu lépp lu ca dellu daganut xëppalante, waaye dañ cee war a xem kepp. Su ko defee kon nag tudd na yooyu la yonent bi tudd, waaye moo tax dañ cay xiyaas yem ca tudd tam bokk ca. Xoolal tuddul tàndarma, waaye tudd ci la bokk. Tàndarma daganul xëppalante, doo ñëw naan ko tàndarma ji moo gën a rafet, bii moo gën a ñaaw. Yonentu mos naa yónni nit mu dem ne jaay nañ suñ tàndarma ja, suñ tàndarma ja dañ koo jaayee, moo ndil ko tàndarma joo xam ne bokkut ak jim xam. Mu laaj waa ji ne ko maa haasa min tamrina, tàndarma ji bokkul suñ tàndarma ji. Fa qaala rajulu ya rasulallah bi'na tamrana saa'ayni bi saa'in, suñ tàndarma ja dañoo jaayee benn saa ci ñaari saa. Yonentu bi ne ko saaka riba, loolu riba la. Rudduuhu suma bii'u tamrana, dem leen ngeen delloo ko te jaay suñ tàndarma ji, bu ngeen yoree njëgg ba pare door ñoo jëndal nag tàndarma. Waaye dem di ko jaayee 2 kilo ci 1 kilo, loolu xaraam na. Kon foofu tudd tàndarma ci hadis bi, waaye ba mu ko waxee dugg na ca. Tuddul ceeb, mais ba mu waxee xeeti ñam yooyu mu tudd nga xam ne dañ koy dundee dugg na ca. Kon yooyu dañ cay xiyaas lépp lu bokk ak moom illa ci lu ñuy dundee, wala lu bokk ak moom illa ci lu ñuy jëflante ci monnaie bi. Su ko defee ya ca des yëpp dugg ca, ya ca génn na génn na ca, yoo xam ne nanguwut ak moom ci benn illa bokkut ca. Kon nag hadis baa ngoog nga déggee ci ne kon su fekkee wattee gi wenn xeet la, dana dagan, dana dagan xëppalante gi, waaye dana xaraam yéexe gi. Mone ak mone la, waaye mone ya ñoo bokk luñ man, waaye bokkuñu wenn xeet. Comme ni ki man wurus laa am bëgg xaalis, mbaa nga yore xaalis bëgg wurus. Mi ngi mel ni ki bëgg CFA bëgg ki bëgg dollar wala kii bëgg euro, waaye ñoom ñëpp xaalis lañ, ñoom ñëpp monnaie lañ, waaye nag wuutee nañ. Kon dagan na xëppalante, waaye daganut yéexe. Kii tamit dafa bëgg xamxu, dugub la, kii bëgg saayir. Wax dëgg yàlla ñoom ñëpp dugub lañ, mais bokkuñu xeet. Mi ngi mel ni man la ceeb ak ceeb ak dugub. Su boobaa man ceeb laa am, kii am dugub, dagan na xëppalante ba, waaye nag daganul yéexe. Jox ma léegi ma jox la mu jeex. Kon nag moom la yonent bi wax ne laa ba'sa bi bay'il burri bi sha'ir wa sha'ir aktharuha yadan bi yadin. La ca xam sarta rek mooy jox ma ma jox la, mais amut ëppalante ga moom dara ñëwu ci, waaye nag daganul yéexe.
Kon nga déggee ci na xeet yi le bu ñu xuutee jaayee leen lu leen neex, waaye nag yadan bi yadin. Yonentu wax na ko fa ida ixtalafat haadihi al asnaafu fa biicu kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yadin. Bu loolu amee dara nekku ca. Waaye nag su fekkee ne wuutee gi ci wenn xeet wi la, xel la ba tamit nekk benn xel la, benn xeet la, su boobaa kon nag fa innahu yustaratu shay'un, benn rek lañ koy sartal. Fa yaxilu tafaadul wa nasaa, maanaam dana dagan xëppalante, dagan na yéexe. Luy loolu, man dugub laa am, yow nga yor xaalis, waaye loolu dugub ba xaalis lu bokkuñu. Foofu kan xuutee ga xam na ida xtalafal badalaani fil jinsi wala illa, mooy watee ga xam na ca xeet wa am ca illa ba. Kii yor xaalis bëgg dugub, dagan na xëppalante gi, dagan na yéexe gi. Mën naa laa jox dugub ji ba pare door a indi xaalis bi. Kii tamit tabaarakallaahu dafa bëgg dugub, kee bëgg xaalis, dagan na xëppalante gi, dagan na yéexe gi, foofa dara nekkut ca. Kon nag wax naa la ñetti façon yi yëpp. Fi nga xamee ne ni daganut xëppalante, daganut yéexe, ak fi dagan xëppalante waaye daganut yéexe, ak fi dagan xëppalante gi ak yéexe gi yëpp wax naa la ko. Kon nag riba ngoog dañ ko daw ak ngir li ci yonent bi wax. Waaye gis nga nag yi nga xam ne tey yonent bi tuddut ko, dugut lu ñuy dundee, boroom xam-xam yi boole wuñ ko ca. Dagan na yoo xam ne xeet yaa xuutee wala yoo xam ne benn xeet wi la, waaye nag bañ nekkee di benn xeet tamit yonent bi bokkut ak ñaari xel la, duggul ci xellaab mone, duggul ci xeetu dundee. Ibnu Munzir nee na sax na ne yonent bi jënd na benn jaam ci ñaari jaam, jaayee na benn jaam ci ñaari jaam, joxe benn jaam yi jox ko ñaari jaam, te pourtant ñoom ñaar ay jaam rek, waaye doo wax ne comme nit lañ, kenn ko ne nañ tolloo, déedéet. Ibnu Munzir a wax ne sabata anna Rasulullah sallam ishtara abdan bi abdayni aswadayni, ñaari jaam yu ñuul lañ woon. Jaariyatan, waaye tamit naka noonu tamit yonent bi wastara jaariyatan bi sab'ati roosin, jël na benn jaariya, benn jéebéer, mu jëndee ko juróom-ñaari jaam yu góor. Loolu Saafi yu dem ne kon nag léegi-léegi lenn nekk wenn xeet te génn ca mone, génn tamit ci dundee, boobaa dana dagan xëppalante donte wenn xeet la. Mu tegtal wax hadis bii. Waaye tamit loola dugal na ci sax moom mazhab bi, gàtt yi dagan na tey benn xaram baali baali nga jëndee ko fukki xar yoo xam ne ni duñ xari baali baali, ndax duwul lu ñuy dundee, duggul ci mone, dara nekkul ci. Moo tax loolu Omar ibnul Aas la yonent bi waxoo ba mu ñëw, mu digal ko ne ko demal ca mu amarahu an yaqusa fi qalaa'isi sadaqati al-ba'ir bi ba'irayni ila sadaqa. Mu ne ko demal nga jël benn gëléem ñu war koo wattee yeneen ñaari gëléem, xaar ba alali sarax ji ñëw ñu door koo wattee. Kon yonent bi jënd na benn gëléem ci maanaam wattee na benn gëléem ci ñaari gëléem, te foofa la ci la fuqaaw yi jëlee na benn gàtt nit ki mën na la ko jox nga jox ko ñaari gàtt, dara nekkul ci. Maa xam sama mennam kuréel baali baali mu rëy, nga jox ma fukki xar yii nii ci xar yi, ma jox la menn xaram baali baali, dara nekkul ca. Loola ma wax la mën naa dugg ci ganaar yi, ganaar yi Sénégal yi ak ganaar yi élevage yi, dara nekkul ca. Kon fa ya joosu bayu saatin bi saatayni nasi'atan, te mën nañ koo yéexe sax, jox ma bi ma jox la benn xar nga war maa jox ñaari xar bu weer wi deexee, dara nekkul ci. Waaye dagana tamit naq dan nga jox ma ko léegi ma jox la ko léegi nga dem ma dem. Naka noonu te wa kazaalika saatun bi saatin, jaayee xar ci xar mu nekk luñ teewal léegi mbaa mu nekk luñ yéexe, dara nekkut ci. Ma laa joxagum xar ne bu weer wi deexee nga ñëw ma jox la sa bos, dara nekkut ci. Yonent bi def na ko ci loo xam ne moo ko digal, mun fii moo génne moo ko wax, mu digaloon ko Umar ibnul Aas. Kon demeet yooyu yëpp dara nekkut ci. Waaye nag su fekkee ne benn xar mi la muy yàpp wax xaraam na, mënumaa rendi xar mi ba pare di wattee yàpp wuñ rendi wi ak beneen gàtt bële muy xam xëppalante bi nga xam ne ma ngay dund. Jumhurul ayma loolu lañ wax, dañu laa yajuuzu bay'u xayawaanin yu'kalu bi laxmin min jinsihi, xayawaan jaay xayawaan muy dund ca xeetam wa Ñu koy jaay, loolu xaraam na. Kenn du jaayee jàpp xar maa ngi ni pees nañ ko muy fukki barigo, wala nag wi pees nañ ko muy 10 barigo par exemple, wala 5 barigo wala 4 barigo ci waxin daal. Nga ne ko nag léegi nag wi ñu rendi ba pare peesel ma ci 3 barigo, ma jël ko yóbbu, te yow nga jël nag wi nga xam ne 3 barigo la. Xamuñ buñ ko feesee dindi ki yooyu na muy toll. Loolu dafa xaraam, wenn xeet wi la. Te borom ñeenti tànk yëpp risaal ne na ñoo bokk wenn xeet, borom dunk yi naaw yëpp ñoo bokk wenn xeet. Kon laa yajoosu bayu xayawaanin yukalu bi laxmin min jinsihi, fa laa yajoosu bayu baqaratin masbuxatin bi baqaratin xayatin. Jaay nag wu ñu rendi ba pare di ko jaayee nag wuy dund daganut. Kii jublu lekk, kii jublu yar, daganut. Ñoo bokk wenn xeet. Bu xeet ya wuutee woon nag dara nekkut ca. Deefut jaayee tàndarma ju tooy ci tàndarma ju wow. Tàndarma ju wow ji ñu toll xam nañ ko, waaye ju tooy ji bu wowee ni muy toll duñ ko xam, kon daganut. Moo tax yonentu bi tere na ko, dañ ko ko laaj. Boo jëlee hadis bi Abu Daawuda moo ko solo, mu ne jëlee nañ ci Saxd ibnu Abi Waqaas ana nabi su'ila an bay'i rutubi bi tamri fa qaala ayanqusu rutubu ida maanaam ida yabisa, ndax bu tooy bi bu dana wàññeeku bu woowee? Ñu ne ko waaw day wàññeeku kay, nu muy wàññeekoo nag kenn xamu ko, mu ne kon xaraam na, bu leen ko def. Kon yonentu bi tere na ko. Kon ribaaxa ngoog ya ca nangu ndollal ak yéexe ak ya ko ca nanguwut yëpp wax naa la ko. Yàlla ñuy tere ci lekk riba gi, laa taakulu riba adaafan mudaafatan, mu nekk lu ñuy ful rek, te loolu moo am ci banque yi presque. Buñ demee ba yegg ca diir ba mënoo fay, ñu yokkaat diir ba yokkaat bor ba, dana dem ba intérêt yi mujj ëpp cosaanal bor bi, doo ko mën a fayati. Ñu jaay sa kër gi 6 million nga ko taylee woon, kër gi mën na 30 million, ñu seet nuñ ko jaayante génne la kër gi, wiise ñëw génne sa bagage yi. Moo tax yéen ñu yor suuf, loo soxla ci alal joxe suuf wóorut, suuf dafa diis, lu muy xëccoo suuf xëcc ko. Moo tax soxla boo am bam jaral la tayle, demal seeti nga tayle sa kayitu oto wala yeneen ya, waaye kër kayitu kër sa njaboot dugg ci nga tayle ko jotaat ca ak a jafe. Ku ko def xam nga ndimbal de, boo ko defoon ba génn ca bu ca duggaat de, bu ca duggaatee rek xam problème. Suufa diis, lu muy xëccoo rek suufa koy mujj xëcc. Kon nag tabax sa kër dem di ko tayle ci loolu ba koy ñàkk ko, bu leen ko defati, bàyyi leen ko. Yàlla bëggul loola. Dafa amoon ci yenn borom xam-xam yu sàggan naan riba su fekkee intérêt ba tuuti na ba lorut waajooju dara nekkut ci. Wax ju bon la, ju xaraama xaraam la. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din, ci lay dugg. Lépp xaraam, lu tuuti la ak lu bari la. Su ko defee Yàlla daganal na njaay, xaraamal riba. Nañ doyloo bénéfice u njaay mi. Njaay amul bénéfice, amul limite. Yow daal comme gëñoo fenoo, amul ayib booy nëbb kiy jënd, lu ca ne yépp wax nga ko ko, nëbboo ca dara, lu mu ca man rek sharia nangu na. Moo tax mu ne wa ahalallaahu al-bay'a wa harrama riba. Waaye riba nag moom xaraamal na ko, te ku ko def doo ci xam ndam, da nga ca jëlee ak gotteeku rek ci sa bopp, ci sa jëmm, ci sa njaboot, ci sa xalal. Ndax yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaati. Suratu Baqara aya 266. Yonentu bi ne Yàlla rëbb na kiy lekk riba, rëbb na ki koy bind, rëbb na ñi koy seede, rëbb na ki ko koy lekkaloo, yépp ñoo xem ca bàkkaar ba. Kon nañ baxi riba te daw ko suñ bëggee mucc bañ a xareeg Yàlla ëllëg. Te kuy lekk riba bu yowmal qiyaamee da nga geer ak Yàlla, te Yàlla nee na maag sama yonent bi ñooy far. Te Yàlla kat li waxam di bëri bëri, wax naa la ko ñaari yoon dong la takk geer, mooy lekkkatu riba ya ak gaayam yu baax yi di waliyoom yi, kooko ci bañal bu ëllëgee dana geer ak yow. Kon yëg neen ne ñaar yi ñoo fi ne, te ñaar ñi sax kenn lañ. Lekkkati riba yépp ñoo ñuy contre nitu Yàlla ñi. Boo demee tey ñu financé la ay jàkka, financé la ay nangam, bind loola ay téere ngay xas mag ñi, luñ la wax ne na jëm ci ñii nga jëmale ko ci sa biir, lekk katab riba nga. Su boobaa nag loola alimenté la moo lay yóbboo nga lef sa xalimba dugg ci net bi wala nga def nangam di xas gaa yu baax yi, nga xam ne seen jëmm yo Yàllaa ko tooke, ku leen laal xalku. Moo tax ñaar ñi du ñaar de, kenn la de.
Xaskat ñii xas gaa yu baax yépp noonoo leen ci seen xol, foo leen fekk li alimenté seen jëmm ja di ko dundal daganut. Xàq jàmbur rek la ñuy dundee, ak ñaq jàmbur rek la ñuy dundee, riba rek la ñuy lekk, financement yi rek la ñuy détourné di ko jëmale ci seen bopp. Su ko defee nag di def ay photo yu kenn xamul di envoyé rek, diine envoyé moom kenn xamul lan la. Léeg-léeg nga envoyé loo xam ne sa malaaka yi jotaguñ ko, dafa fulu wala maanaam dañ ko supprimer ndax baaxul. Su ko defee tamit nga nekk ca loolu di ca lagar lagar rek, te loolu baaxul. Nañ tuub kon bala ñoo dee, bari ñaari jikko yu bon yi nga xam ne ku ca ne ba dee bàyyiwuloo ko da nga xeex ak Yàlla. Moo tax Yàlla nag ku baax nag, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum laa tazlimuuna wala tuzlamuuna. Kon nag nañ ci bàyyi xel ndax Yàlla dafa baax. Inna Allaha laa yazlimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yazlimuuna. Yunus aaya 44. Xam naa nag bu subaa suñ bopp darsu bi mooy aaya bi gën a gudd ci alquran, moom laa lay wax, muy yaa ayyuhal lazina amanu idaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu waliyaktub baynakum kaatibun bil adli. Mooy aaya bi ca gën a gudd. Bu subaa bu ñu fi Yàlla indee mooy nekk suñu boppu darsu di aaya boo xam ne moo mujj ci yaa ayyuha yi nekk ci suratu Baqara. Kon suratu Baqara rek fukki yaa ayyuha ak benn moo ci ne di yaa ayyuha lazina amanu. Firil naa la fukk yépp. Bu ñu fi Yàlla indee suba ci kartanam ak ci sañ-sañam, ñu dugg ak yow nag ci fukkeelu yaa ayyuha yi ak benn, suratu Baqara jeex, ñu door a duggaat ak yow nag ci yeneen yaa ayyuha yoo xam ne ci suratu Ala Imran lay nekk. Aaya boobu nag di suratu Baqara ba ci mujj muy aayatu dayni, mbooleem aaya yi nekk ci alquran moom mii moo ci gën a gudd, xamul benn aaya bu toll nii ci alquran. Su ko defee tamit boo doon calculer baat yi rek dana mat 100 baat. Mag ñi nag amoon nañ ci secret yu rëy yuñ ci daan def, tabaarakallaahu, ci secret gudd fan. Yàlla mayoon na ci waa kër maam Maas Kay secret bu xéeme ci aayatu daynu bile. Su ko defee nag lu ca mën a am, Yàlla dafa ñuy sant ne su ngeen nammee leblante ci bor mu jëm diir weer wu dee waa mbaa la 15, maa ngi leen di sant na ngeen ko bind. Ka koy bind na maandu. Su ko defee tamit na ko bind na ko Yàlla santaane ñi bindee ko ko. Su boobaa kay leb nañ ko baxi mu tudd lañ ko lebal, ne man mii diw di doomi diw lebal na ma bis sàngam ci weer sàngam mu tolloog weer yu nàngam 100,000, bindal. Xam nga moom du ko yokk, kee tamit di ko nangu di bindul nangu mu wàññi ko. Su ko defee nag mu ne ko nangam, mu ne tamit diw ak diw ñoo ko bokk seede. Moo tax mu ne wastashhidu shaahidayni min rijaalikum, ut leen ñaari góor ñu seede ko. Su ngeen ko amut ut leen maanaam genn góor ak ñaari jigéen. Su ko defee mu ne diw ak diw ñoo ko seede ne lebal na ma 100,000 la 15 janvier, na ngeen seede ne maa ngi koy fay la 15 février, mu tolloog bisab altine, ban heure nga ne midi, waxal heure ba, wax date ba, wax lépp. Waaye door a yëkkati xaalis ba jox la ko. Waaye waa ji ne la dama lay lebal, nga ne ah ñeen nga ko seede, mu ne ko xanaa xoolu xooma ko da ko wax rek ñaareel de, boo ko toppee moom yàq saalal de. Ne ko xoolu naa la, waaye jamono ji laa xoolu hut, ndax mën naa dee te dañ maa war a donn, yow woon ngaa dee dañ laa war a donn. Kon bàyyil ñi bind ko sol ko seede, bu ëllëgee ña may donn xam ne lii lañ fi fekk. Su ko defee ngeen bind ko ba mu leer naññ, xutal ko ay seede, nga téye mu téye, seede ya téye, ngeen tasaaroo. Bu ngeen ko demee du ngeen xam benn bor, benn problème. Yàlla nee na bu bor ba tuutee bind leen, bu bor ba rëyee bind leen, bu diir ba jegee mbaa diir ba sori bind leen. Su ko defee bu seedekat ya fàttee lañ bindoon mën leen a fàttali bañ mën a xam fi ñu sukkandiku. Kon gis nga aaya bi gën a gudd ci alquran, la muy jëflante, la muy traité mooy mbiram xalal, la muy traité tamit mooy mbiram bor. Kon alal nekkul lu simple, bu ko kenn foyee. Yàlla nee na seen dund bi ci la taxaw. Koo gis muy basar de alal di ko yàq rek, ku nar a torox la.
Boo ko ñàkkee torox, boo ko ñàkkee turul sa doxam kanam sa moromam gor, bu ko fooyee, teg ko ci yoon. Su ko defee kon nag aaya jooju daal xam naa bu ñu fi Yàlla indee suba ci kartanal Yàlla ci laa koy mën a leeral, ndax aaya ju gudd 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 la. Mbooleem yaayu yi ñu rombagum ak yi nekk suñ kanam yépp, bii moo ci gën a gudd. Su ko defee kon danañ ko jéem a càmbar, bu xajee ci wenn waxtaan baax na, bu xajee ci ñaar baax na, bu xajee ci ñett baax na, waaye daal fas nañu yéene leeral ko ba mu leer naññi ci seen bopp yéen ñi may déglu. Su ko léegee bu ko léegee kenn ku nekk xam fi muy teg tànkam, ndax buur bu day ni Yàlla bu la xooyee bind la invitation, war ngaa xam la nekk ca invitation ba wala ngaa wuyu ji. Ndax boo ko wuyu jee fekk liiru woon leetar ba rek, mu ne la xanaa jotoo woon sama message, nga ne ko liiruma ko, day indi jafe-jafe. Kon nañ bàyyi xel loolu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الخطايا بادي العطايا هات البرايا بلا قلاي، شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس الأولياء، شمس الشموس